أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الرحمن الرحيم الفاتح لما أغلق، ملك يوم الدين والخاتم لما سبق. إياك نعبد وإياك نستعين، ناصر الحق بالحق، اهدنا الصراط المستقيم والهادي إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم وعلى آله حق قدره، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، ومقدار العظيم. صلاة بقدر فيدات سر الكل في سر الكل بسر الكل من سر الكل عن سر الكل لدى سر الكل عند سر الكل على سر الكل، مضروبة في كل حدد. يا رباه يا رباه يا رباه، قنا البلايا وافتح لنا يا جم العتايا سبل السلام، واكتب لنا يا باري البرايا عند المنايا حسن الختام. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات والأرزاق والنحمة والرحمة والسلامة والعافية في الدنيا والآخرة، وهب لنا الحقيقة صلاة الفاتح لما أغلق وشيرها ونورها وبركاتها وثمراتها وإخلاصها، فاقبل عبادتنا وهب لنا خاتمة الحسنى. اللهم تحرفنا بحقيقة محمدية وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته. جعلنا الله من التيجانيين المؤققين المحبوبين المقربين الواصلين المتمسكين بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وببركة الشيخ سيدي أحمد التيجاني وخلفائه وأهل سلسلته يا رب العالمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, te itam di leen ko baal. Bëgg a waxtaan ci tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, fa tabarakallahu, salaatul fatih bi nga xam ne moom la ñëpp jàpp ne mooy tarixa bi, moo fi jiitu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Salaatul fatiha, keroog bi yonti Yàlla Muhammad juddoo ca Makka la salaatul fatiha wàcc Arafat. Ba mu wàccee ci Arafat, ngir dooleel juddub yonti Yàlla Muhammad, 70,000 malaaka ñoo ko yoroon di ko sikar. Sikar nañu ko 40 at ba Muhammad am 40 at ba àgg ci mablaxu rijaal, mooy dayob góor. Yàlla yónni ko, name ko yonent, ci la doore gisee salaatul fatih. Bi mu gisee salaatul fatih, fa tabarakallahu, ak ni ko malaayika yi sikkare, mu daldi koy song. Moo tax alxuraan neexul dégg. Yàlla ne ko: wala taqraboo maalal yatiimi illa billati hiya ahsan. Bul jige alali jirim bi lu dul jige ga gën a rafet, mooy werdal waaye bul joxe. Moo tax yonent Yàlla Muhammad daana werd salaatul fatiha waaye daaw ko joxe. Bi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñëwee radiallahu taala anhu, te diggante Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 1000 at ak 300 rek nangam dem na ci. Tabarakallahu, bi Cheikh ñëwee nag, te Cheikh yaayam ak baayam faatoondoo ci benn bés, yoor yooru alxames, waxuma la benn bés, benn waxtu, waxuma la benn waxtu, benn minute. Cheikh dogguli kii, dogguli kii. Keroog la ko maamam yonent bi jox salaatul fatih. Cheikh na ne kon maay jirim bi nga xam ne moom la alxuraan doon wax ni bul jige alali jirim bi lu jigéen gi gën a rafet. Mu ne ni ma jirime kenn musu ne jirime sa ndey sa baay faatoondoo ci benn minute. Mu ne bi ma ko sama maam di jox, ma nga ca rodoom ba ca Madina, maa nga ca Aynu Maadi, ñu ngi ko doon joxante ci Arafat. Moo tax Cheikh nee na sama loxo maam gudd na waaye man sama loxo gàttul. Cheikh nee na keroog ba ma jotee salaatul fatiha la malaayika yooyu ko doon sikkar wàcc, ma jël ko nag maag sama waa tariix. Moo tax Cheikh nee na xadaw yata daawaloona li sikri sikran yu raqi saakiran ahlal makaani. Nee na xadaw danañu xëy, yata daawaloona di awante, li sikri ñeel sikkar boobu di salaatu fatiha, sikran muy sikkar, yu raqi boo xam dana yéegal ki koy sikkar, ahlal makaani gën jàkkawee barab. Moo tax soo koy sikkar yaa ngi ànd ak 70,000 malaaka di ko sikkar. Moo tax benn peru salaatul fatiha, loolu moo tax muy yóbbu nit aljanna. Malaayika yi lañ doon sikkar lépp Yàlla nga ko fa denc. Soo sikkaree benn salaatul fatiha te am ci ndigal, ñu jox la yoolu 70,000 malaaka yu sikkar salaatul fatiha. Moo tax benn peru salaatul fatiha bu ñuy yóbbu na àjjana du yow bi nga sikkar.
La malaayka yi sikkaroon Yàlla denc ko fa, te la ñu lay jox yoolu 70,000 malaaka yu sikkar salaatul fatiha. Cheikh sax dem na ci ba ni boo ko dañuy wax ni képp ku dem Màkka te demuloo Arafat doo am aj, al aju Arafa, te amul benn ponk bu ñuy def Arafa. Da ngay dem yendu fa, boole tisbaar ak takkusaan, ñaan mu jeex. Kon lañ fay dabu leneen la lu dul rek loolu. Te Cheikh Sidi Ahmad Tidiane it nee na maam sunu Aadama ak maam sunu Awa, ba leen saa borom génnee àjjana, dañoo réeroo 300 at. Nit te ñoom ñaar dong nga ne woon ci àdduna. Ñu réeroo ñoom ñaar 300 at. Ni àdduna bi toll, ñaar ñi dañu ci ne réeroo 300 at. Moo tax bépp garab goo gis mu gudd, mbaa mu wex, mbaa mu ami dëkk, ci rangooñu Aadama la sosoo. Garab goo gis muy rafet, wala mu am tóor-tóor, wala mu am xet, wala mu meññ doom bu neex, ci rangooñu Awa la sosoo. Kon ñoom jooy nañu ba tey.
Jooy bi tey.
Arafaat googu lañu daje ñoom ñaar. Fa tabaarakàlla, ba ñu séenantee ñoom ñaar, Aadama dafa riir wuti Awa, Awa moom àgg suuf. Aadama ni ko, ba nu Yàlla génne àjjana ñëw ci fii ba tey de maa ngi lay wër. Awa ni ko, man nag wëruma la woon, fii laa toogoon. Te wër na ko ba tey.
Wër na ko ba tey.
Waaye jigéen dafay am sac toujours, waaye it na ko ko góor nangul. Ñoom ñaar Arafaat la ñu gisante. Moo tax place ba tudd Arafaat. Xamante kay ba xamante ñoom ñaar. Moo tax place ba tudd Arafaat. Adama alayhi salaatu wasalaam ak Awa, Arafaat la ñu daje. Te dañu door a àndaat sëy. Bu ñu sëyee ñoom ñaar, ñaar doom yi njëkk am ci àdduna, fa tabaarakallaahu, Adama ak Awa mësuñoo am lu dul aw ëmb bu Awa ëmb day nekk góor ak jigéen. Su ëmbaatee mu nekk góor ak jigéen. Suñu màggee, cheikh bu góor bi dem jëli cheikh bu jigéen bële, cheikh bu jigéen bële jël si cheikh bu góor bi. Noonu lañ doon sëyantee, waaye ñi bokkoon benn seexoo, seexoo benn biir, daaw ñu jëlante. Waaw. Moo tax bi Xaabil ak Abil kenn ko ne am ab cheikh. Fekk Abil moom ma nga juddoo woon aljanna, moo ko seexam. Xaabil juddoo àdduna, moo ko seexam. Kële gën a rafet ab seex. Muy man nag sama seex du ma ko joxe. Na ko ne jël sab seex. Aadama ni leen, léegi da ngeen di def xorobaa, ma ngeen di wut waat, kenn koy day wut alal teg ko ci barab, bu subaa ku Yàlla yóbbu alalam ñu xam ni kookoo yey. Bi ñu defee loolu, Yàlla yóbbu alalu Abil, Xaabil bañ. Mooy sababu Xaabil rey Abil. Waaye ba mu ko reyee itam xamul nu mu koy def, ndax kenn mos fee dee. Baaxoñ la Yàlla yebal, mu ñëw ci seen wet ñoom ñaar, di gas ak i tànkam ba mu xóot, mu rey moroomu baaxoñam, war ko dugal ko ca suul ko. Mu ne, haa, ndeke woon nii la ñuy def ku dee. Fa tabaarakallaa, moo tax ñu ni ki ñaan ngi dëkk ci àdduna ci suuf, diggante nit ak doomu aadama la. Moo tax yal nañu Yàlla musal ci ki ñaan, yal nañu ci Yàlla musal. Fa tabaarakallaa, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nee na, bi ko maamam joxee salaatul fatiha, nee na mu di ko sikkar, te maamam ni ko bàyyi lépp loo xam ni yoroon nga ko ci ay turi Yàlla te jël salaatul fatiha. Moo mu ni ko nag danga ma ciy warlul, mu warlul ko ca 30 yëf. Mu ne su la lim yëpp, waaye ba ca jëkk rek mooy ne na ko soo jëlee tarixa bi, ku ko jël doo dem safara, sa ndey du dem safara, sa baay du dem safara, sa doom du dem safara, soo takkee soxna, soxna si du dem safara, soxna si ndeyam ak baayam duñ dem safara. Say doom daal bi nga xam ne tarixa bi mënu ko ci garanti mooy doom bu jigéen boo xam ne da nga ko génn tarixa bi, maye ko feneen ful ci tarixa bi. Mas naa koy wax ci kees, ma ni neex naa wax fii ci kees, ndaxte képp koo xam ne yaa ngi kees di liggéey chemin de fer, sa doom du paas, sa jabar du paas, sa goro du paas, waaye nag sa doom ja nga maye Côte d'Ivoire mbaa Guinée, mën na ko te paas ci saxaari chemin de fer yooya, ndax garanti woo ko. Fa tabarakallahu. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mu ne du wut ne maama dafa yëkkati rek werd wi lépp jox ko ko. Da ko jox 100 istixfaar ak 100 salaatu fatiha. Werd na ko 3 at mu door caa teg 100 laa ilaha illallah. Fa tabarakallahu. Moo tax yeneen Cheikh nee na, Cheikh nee na képp koo xam ni yaa ngi jël tarixa bi ci sart yi nga xam ni moo gën a rëy ci sart tey dënk mbooloo ma. Nee na da ngay ànd ak la bu nekk. Nee na ngay julli waxtu wa. Jàng alxuraan talaay man romb na topp ñaari waajur lu ñu la.
Waaye bu da digal nag, waaye da nga topp sa waajur. Nee na bëgg sa da nga tarixa bi. Nee na ñi nga bokk ndax Sidi Ahmed radiyallahu taala muy ki nga tarixa Sidi Ahmed, tarixa Yàlla, tarixa Tijaan, Cheikh nga dëkk naan Cheikh na tax ay tarixa wa sukri mooy ak sa wala nga ni gërëm. Tabarakallah, tabarakallahu. Cheikh nee na du ko daf ko de lépp ndaxte Allah wax istaxbakum innahu xafaar yusaha Ali ran bidukum bi bani wa yakum janna aran ma la tarju la xalaqakum. Yàlla nee na na ngeen ma jég bi Aliou nee dafa ñëw ci yonent ñu réew ma metti ngeen demee na ngeen istixfaar. Nee na ko ñun su doom ñaari at demee na ngeen istixfaar. Mu ne ko ñi ñëw ni ko dañoo ñàkk daara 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 demee na ngeen ay ast ko ñun suñu dafa bari dafa doom su ngeen demee ay astix ñi réew ma meññetu su ngeen demee istixfaar ñu ne ko ñu des na tul mu ni ba ko waaw yu bari yi moo fi daj nga jox leen ni man na mu demee Alxuraan wax Alxuraan ngeen jéggu istaxfaru innahu su ngeen ko innahu ka li sama midraara dana wàcc baan ma baaw ubbi am waay alal na ak i doom way daan day lool seen dex yi dana daw wajalakum janaat seen tool yi dana meññ. Mu ni kon benn médicament boobu la Yàlla joxoon mboolem ñooñu doon tawal yonent bi seen jàngoro yooyu. Kon istixfaar Seex nga ko jëlee ci Alxuraan. Mu ni ko bi ci topp mooy salaatu ala nabi. Sama borom subhanahu wa taala lu mu mës a digal jaam yi daf leen ko digal bañ caa bokk ba mu des salaatu ala nabi. Moom rek la mës a digal jaam yi ni leen dama ko def ba noppi def loo ko malaayika yi door leen ko def loo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi door ni yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi. Man Yàlla maag sama malaayika yi julli leen ci yonent bi, kon yéen ñi gëm julli leen ci moom. Kon salaatu ala nabi noonu la toll. Yonent bi wax ni sallu alayya li xadaayi awaijikum. Aba Hurayrata nee na, xam nga dàkkantal day wane nit ku siiw. Hurayrata dafa bëggoon ay muus, ñu tudde ko bàyyi muus yi. Aba Hurayrata nee na anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala man sala alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi asran. Rawaul Muslim wa Abu Dawuda wa Nisai wa Tarmisi wa Ibnu Aban. Abu Hurayrata nee na yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon Yàlla dana julli ci yow 10 yoon. Dafa siiw ne yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow 10 yoon. Waaye Abu Hurayra nee na déedéet, Muhammad dani ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow 10 yoon. Wa man sala alayya maratan wahidatan kataballahu lahu biha asra asanatin. Mu waxaat ne yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon Yàlla dana la bindal 10 yiw, te yiwi Yàlla benn bi Yàlla mooy jant bi wala weer wi. Mu ne boo jullee ci man benn yoon Yàlla julli ci yow 10 yoon. Wa an Anasin Ibnu Malik radiyallahu taala anhu nee na anna nabi sallallahu alayhi wa sallam xaala man sakartu indahu falyusalli alayya wa man sala alayya maratan sallallahu alayhi asran. Mu ne koo xam ne bëgg nga mu tudd la fa Yàlla na mu tudd ci kaw suuf. Wa tabaarakallaahu am na fi mu waxaat ne man araada an yaxlama maa lahu indallaahi falyansur maa lillaahi indahu. Képp koo xam ne ba ngaa xam la nga am fa Yàlla na mu toll, seetal la Yàlla am ci yow na mu toll. Muy nag kenn amul fa Yàlla lu ëpp julli ci man sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne man sala alayhi salatan wahidatan sallallahu alayhi asra salawat wa hatta biha asra sayiat wa rafa biha asra darajat. Ne nee na ku julli ci man benn yoon Yàlla dina julli ci yow 10 yoon, dana sippil la 10 bakkaar, yëkkati la 10 daraja. Solo na ko Ahmadu wa Nisaahi. Mu ne waxaat na feneen moom ne xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man sala alayhi wahidatan sallallahu alayhi asran salawaat wa atta anu asru xatiat wa Tabrani wa Joxir wal Awsat, ñépp wax nañu ko. Waaye fii yonent bi dafa waxaat ne ku julli ci man benn yoon Yàlla julli ci yow 10 yoon, ku julli ci man 10 yoon Yàlla julli ci yow 100 yoon, ku julli ci man 100 yoon Yàlla julli ci yow 1000 yoon, te ku Yàlla julli ci yow 1000 yoon sa yaram araam na safara. Moo tax ñu jox maamam jox ko 100 salaatul fatiha. Salaatul fatiha du salaatu boo xam ne kenn mas na ko fekk ci wenn kayit ñu bind ko. Seydi Ahmad Tijaani nee na koo xam ne kii Man sala alayya mi'atan kataballahu bayna aynayhi baraatun min an-nifaq. Mu ne képp ku def 100 salaatul fatiha nga jàng ko, daañu bind sa diggante ñaari jëbi ni kii dañ na ci naafeq. Moo tax tijaan yi dëgg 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 suñu gisante dañuy xamante, ndax mandarga boobu mi ngi ci seen diggante ñaari bët yi. Ginnaaw nag ñëpp mënu koo gis, moo tax ñenn ñi di ko weddi. Nee du ca yem, wa askanahu llahu yawmal xiyaamati maa shuhadaahi. Yawmal xiyaam bu ñuy dem àjjana, ñi xeexoon ci jihaad pour l'islam taxaw, ñoo ñooy ànd tijaan yi dem àjjana. Mu ne Ibrahima bun Salim bun Subayr al ajami yu la ahrafu o bi xarajin wala adalahu. Mu ne kenn mënul am kattanu xam mandarga diisaayu salaatul fatiha ci yool ak tuyaabu kudul Yàlla ak yonent bi ak Muhammad ak Jibril ak Seex. Waaw, moo tax ñu ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bokk na ci kéemtaan bi mu njëkk a def. Nee na dafa ñaari wali yu dañu ñëw Aynu Maadi, booba ñu ngi ëmb Seex te juddoogul. Ñu am Aynu Maadi ay fan, kenn ki ni moroom ma: xutbul maktoom de ëmb nañ ko, mi ngi ci dëkk bi. Moroom ma ni ko: ah, su ma gisee ki ko ëmb danaa ko xam de. Ñu def 14 fan ci biir Aynu Maadi, romb benn tookar, tookar mag ñee koy xam, wala boog bu doon léegi dañ naan benn miir bu ndaw, benn soxna na ci biir di suub. Bi ñëwee tolloog moom, mu ne ko: soxna si suub fii de moo ëmb xutbul maktoum. Mu ne ko: nañ dem nuyu ko. Ñu dem nuyu soxna si. Demaat ba am ay at ñu dellu si, mu ne ko: sunu waaja de judd na, xutbul maktoum de judd na, mi ngi ci dëkk bi. Moroom mi ne ko: su ma gisee danaa ko xam. Ñuy wër ba di fekk xale yuy fo. Pow naar li ci ëpp mooy tëb lu sori ak yëkkati lu diis. Ñëw xool xale yi fi ñuy foy, am benn xale boo xam ni bu xale yi tëbee lenn, bu ñëw tëb ñaaram, bu ñu yëkkatee lenn si ñaar loxo mu tëb, bu yëkkati ko benn loxo, te bu noppee toog fee jàpp njàmburam. Mu ne ko: gis nga xale bii di def lu xale yii mënul, te kanam gi yaatu, te mbagg yi soree, te nopp yi rëy, te jëbi te dox gi gudd, ke la mooy xutbul maktoum. Mu ne ko: nañ dem nuyu ji ko. Bi ñu dikkee ni: Cheikh, assalaamu aleyka. Mu leen: wa aleykum salaam, awalan fi batni ummi wa axiran fi asal yawmi. Maa ngi fay nuyoo ba woon sama biiru yaay ak nuyoo tey bii. Waaye yéen ñaar ñii tey laa di tàqale ni kii jaar fii, kii jaar fii. Man jiwu laa woo xam ne dañ maa faraasu, may xaar bàq ndax ma sax dimbali ëllëg yonent bi ci ramu ngeen nar maa feeñal. Kon nag kii jaar fii, kii jaar fii, ñaari wala yooyu ba fi mu ne gis nañ teetuñu. Loolu bokk na ci mbooti Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Mu ne Ibrahima bun Salim bokkoon na ci waa kër Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi. Nee na Cheikh nee na Jibril ñëw na ne ko: képp koo xam ni wax nga, jàng nga, julli na ci yow 100 yoon te bokkaalewul ak boroomam, yowmal xiyaam bu ñuy régler jaam yi dana ko fekk moom mu nekk illi yi na ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam, mu ni aw yuuti wala fa sow kullu kaana laa yafaariqu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamsata mina xamsata aw arbaxa min ashabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne amul benn jamono boo xam ne nit kaa ngi werd saatul fatiha te mi ngi tàqale ko yonent bi, su ko gisee ak su ko gisul, jamono bu nekk mi ngi taxaw ak moom. Moo tax ñu ne yonent bi ñaata yoon la gis Jibril? Mu ni li mu gis Jibril mënuñu ko lim, waaye li nga xam ne Jibril dafa ñëw nañ ci moom service rek, 100 000 la ak 20 000 ak 4000 ci ay yoon, ci 23 ans. 100 000 yoon ak 20 000 yoon ak 4000 yoon Jibril ñëw na ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Bokkul ak nag loo xam day ñëwal boppam, waaye loolu ay service yu mu doon dox ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh nee na keroog bi mu gisee ak maamam, mu jox ko salaatul fatiha, la bëtam noppee teggi ko ci maamam ba bi mu ko fekkee ci biir suuf, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Man sala alayya maratan kataballahu asra asanaat wa maha anhu asra sayiat wa rafa'a biha asra darajat wa kun lahu adlu asra riqab. Mu ne koo xam ne julli nga ci man benn yoon, danaa julli ci yow 10 yoon, yëkkati la 10 daraja, jéggal la 10 bakkaar. Nee na daañu la may nga goreel 10 ñoo xam ne safara yaayoon na ci ñoom. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, koo xam ne kii dangaa dégg wa yaqulu isa samitum al muazzin fa xooloo misla ma yaqulu suma sallu alayya fa innahu man sala alayya salatan sallallahu alayhi asran suma sallu ilayhi al wasilata fa innaha munzilatun fil janna la tabtaxi illa li habdin min ibadillahi wa arju an akuna ana huwa wa ma'akum fi jannatil firdawsi. Mu ne koo xam ne dégg nga ñu nodd ba tudd ma, nga ànd ak kay nodd, wala bu noddee ba noppi nga aw ko ba nodd ga jeex. Nee na Sa place pare na ci Jannatul Firdawsi, ëllëg soo fay dëkk nooy ànd. Moo tax ñi ko xam ñëpp suñ ne càpp nodd dañ naan teg. Bu kii ne allahu akbar, allahu akbar, yow it nga ne allahu akbar, allahu akbar. Mu ne ashhadu an la ilaha illallah, yow it nga ne ashhadu an la ilaha illallah. Mu ne ashhadu anna Muhammad rasulullah, nga ne ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mu ne hayya ala salaa, nga ne la hawla wala quwwata illa billah. Mu ne hayya alal falaa, nga ne la hawla wala quwwata illa billah. Mu ne allahu akbar, nga ne allahu akbar. Mu ne la ilaha illallah, nga ne la ilaha illallah. Soo noppee nag nee na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Jibril alayhi salaatu wa salaam, nee na Jibril ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yaa Muhammad, man sala alayka min ummatika salatan kataba Allahu lahu biha asru hasanat wa maha anhu asru sayyi'at wa rafa biha asru darajat wa qala lahu al malik misla ma qala lak. Qultu ya Jibril, wa ma saaka al maliku? Qala anna Allah azza wa jalla wakkala malakan min ladun xalqika illa an yab'asaka alla yusalli alayka ahadun min ummatika illa qala wa anta sallallahu alayka. Mu ne ko Muhammad, Jibril ne ko: yow yonent Yàlla Muhammad, amul benn jëmm boo xam dana julli ci yow benn julli, lu julli googu Yàlla ne ci bind malaaka moo xam ne dana am 1000 bopp. Waaw, bopp bu nekk dana am 1000 làmmañ, làmmañ wu ne dana julli ci yow 1000 yoon. Mu ne ko ginnaaw loolu Yàlla dina ci bind malaaka moo xam ni rëyaay ba bu tàllalee laaf mi dana muur penku, mu tàllal beneen bi muur saw, dana nuur ci géeji leer yi, su génnee yëlbu mu toq ay dox, dox gu nañu bind ci malaaka, malaaka mu ne dana am 1000 bopp, bopp bu ne dana am 1000 làmmañ, làmmañ wu ne dana julli ci yow, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon salaatu ala nabi boobu ñu jox Muhammad, jox nu ko 100 yoon par bés bu nekk, noonu la toll. Mu ne ko nag laa ilaha illallah. Mu ne ko man xaala laa ilaha illallah wa maddaha udimat lahu arba'ata alaaf sanbin min al kabair. Mu ne ko benn laa illallah 4000 bakkaar yu mag lay daaneel. Benn laa ilaha illallah, waaye nga tàllal ko ba ñu wax ni laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, 4000 bakkaar lay daaneel. Waaw, kon 100 laa ilaha illallah ñaata junniy bakkaar lay daaneel? Fa tabaarakallaahu. Moo tax te boo xëyee julli suba werd, def 100 laa ilaha illallah. Soo jullee tàkkusaan werd, def 100 laa ilaha illallah. Soo wasifaa suba, def 100 laa ilaha illallah. Soo wasifaa ngoon, def 100 laa ilaha illallah. Kon bis bi lu gàtt gàtt di ci def 400 laa ilaha illallah. Wajifa nag, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wasifa ngoon rek la fi bàyyi woon, bàyyi fi woon wasifa suba. Waaye mag ñi wuutu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñoo ne comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp koo xam ne julli nga suba, toog fa di tudd Yàlla ba julli ba jant fenk, nga génn julli ñaari rakka, am nga yoolu masriq wal maghrib, la ko tàmbalee penk ba saw. Ñu ni kon nañ fi dugal wajifa. Fa tabarakallah. Moo tax te biñ ko commencé def itam ci Aynu Maadi, fekk Cheikh nekkatu fi, ñu ngi dégg baatu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci biir wajifa bi, ñu xam ne kon nangu na ko. Fa tabarakallah. Moo tax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane wax ne man xaala laa ilaha illallah wa maddaha udimat lahu arba'ata alaaf sanbin min al kabair. Moo tax ñu ne xooloo laa ilaha illallah ata yakunu majnun, na ngeen wax laa ilaha illallah bañ ñu déggee na dof. Moo tax ñun fa tabarakallah bokk li tax sax ñun waa Thiénaba ñu gën koy defe noonu mooy ñaar taxaw fële, ñaar taxaw fële, ñaar taxaw fële, ñu di ko yuuxu bu dootuñu dégg dara lu dul laa ilaha illallah. Waaw, moo tax ñu ne yafoosu bi il musqi lahu wal muaddisu. Bari mayem nee na kii déglu sikkar si day door a jéggal, door a jéggal ki koy sikkar. Yafoosu bi il musqi lahu wal muaddisu. Fa tabarakallah, moo tax suñu mag ñi jeexoon ci tàkk, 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 mosuñu koo mën a booleeg dara lu dul laa ilaha illallah guddi, laa ilaha illallah bëccëg. Te boo demee itam Alxuraan daf ñu ci am, daf ñu ci indil lay wu wér, daf ne wa shu'araa'u yatba'uhumul xaahuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluuna illa llaziina aamanu wa amilu saalihaati wa sakaru laaha kasiiran wantasaru min ba'di maa zulimu wa saya'lamu llaziina zalamu ayya munqalabin yanqalibuun. Mu ne woykat yi, bewkat yi daf leen di topp, ñu mujj ñoom ñëpp dugg ci biir xuru ngalamti. Moo tax ñu ni ñoom bu ñuy woy itam yéen wax leen laa ilaha illallah. Boo dee Baye Mor Gueye, ma Baye Ibrahima Gueye ma ngi koy wax ca marché ba dafa doon góor gu mag ni aw man yaxuudu ila naxjil uda sumaran sima omo sikru lamma salimun salama. Aw man ana kan di kaaka yaxuudu kook det na womat Ilaa nahdil udaa, jëm ci ngirum jub, sumaran ay kuréel, ba siimaahum seen mandarga yi laa ilaha illallah, lama salimun, donte aji tooñ salama ma ngay tooñ, ñoom ñu ngi wax laa ilaha illallah. Moo tax ñu ne koo xam ne suñu ñuy wax laa ilaha yaa ngi koy wax, suñuy tooñ yaa ngi koy wax, suñu tooñul yaa ngi koy wax, suñu jubadee yaa ngi koy wax, suñu jubee yaa ngi koy wax, yow yaa ngi wax li gën ci li ñuy wax.
Waaw, waaw.
Yonente bi ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli kalimatu la ilaha illallah. Man yonent Yàlla Muhammad, ña ma jiitu woon laata may ñëw, luñ fi wax, bi ma fi nekkee ba ma fiy jóge, lu ma fi wax, soo fi jógee ba àdduna tukki, luñ fi wax li ci gën mooy laa ilaha illallah. Moo tax ñun ñu jël baatu laa ilaha illallah def ko muy suñu lépp. Amul luñ koy booleel, amul luñ koy dendaleel, amul luñ nit naa nit dañ koy waxee nii bàyyi ko nii. Fa tabarakallah. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, isaa yukfiika allahu ma ammuka min amri dunyaaka wa axiratuka, rawal Muslim. Mu ne laa ilaha illallah doy na ci àdduna, doy na ci alaxira. Mu ne xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man sala alayya fi yawmin alfa maratin lam yamut ata yara maqadahu min al jannati. Képp koo xam ni di nga julli ci man yonent bi 1000 yoon par bés, wala nga wax laa ilaha illa 1000 yoon par bés, doo faatu mukk te jën wala ak sa kër ci aljana. Waaw. Mu ne Abu Hafs te mooy Omar nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yaa aba hakil, man sala alayya kulla yawmin salaasa marrat wa kulla laylatin salaasa marrat ayyan aw sawxan li kaana xaqan ala Allahi an yaxfira lahu sunubahu. Mu ne koo xam ne dangaa julli ci man ñetti yoon ci bis, julli ci man ñetti ci bëccëg, ñetti yoon ci guddi, nee na warlu naa la am rama moo xam ni ala kulli xaalin dama koy def. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon bu ñu la ci joxee 100 saatu fatiha, jox la 100 astaghfirullah, jox la 100 la ilaha illallah, kon jox nañ li gën ci li Yàlla doon joxe ci àdduna bi yëpp. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Mu mel ne boo seetee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, nga xam ne suñu tariixa bi nga xam ne kenn du ko jël ci koo xam ne kii du moo ko wutal boppam, maanaam kenn du ci propagande kenn. Bokk na ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu riñaane jëm ci boroomam, mu ne dafa romb ñeenti yol. Yol xam naa du neex a xam ci xale yi, waaye dafa romb kon boog ñeenti tiwo. Tiwo boo xam ne yaatuwaay tiwo bi mat na 40 millions ci yaatuwaay. Guddaay bi kenn xamul fu mu ne. Tiwo bu njëkk bi ndox rek lay sotti. Moo tax ñu ne ndoxum neen du forox ndax ñamu àjjana la. Waaw. Beneen tiwo bi sottiwul lu dul lem. Beneen tiwo bi sottiwul lu dul mbaanik. Beneen tiwo bi sottiwul lu dul sàngara su dul màndee. Wa anhaarun min maa'in xayru aasinin. Wa anhaarun min xamarin lasatan li saaribin. Wa anhaarun min asafin lasanan, asanan, muy lem boo xam ne amul ay xëb, day sotteeku rek. Ak mbaanik muy sotteeku te du forox. Ak sàngara boo xam ne boo ko naanee sa yaram dana leer ba dootoo wut seet, loo bëgg a xool sa yaram di nga ko ci gis. Ak ndox mu tey xelaw. Nee na Muhammad laaj Jibril ni ko waaw, ndox mi yol mi fu mu jëm? Jibril ni ko mu nga jëm Kawsara. Mu ne Jibril kañ la tàmbalee dem? Jibril ni ko xaw ma ko.
Waaw.
Sama borom dama bind rek ma gis ndox mi dem. Mooy tëbb Kawsara. Mun ko fu muy jógee? Jibril ni ko xaw ma ko. Mun ko laajal ma ko sama borom. Nee na Jibril ni meng ba mu yàgg mu ne dareet indaale benn alburaax. Ni ko sa borom nee naa la woon fi ndox mi génne, fi tiwo yi di jógee. Muhammad nee na ma war ci alburaax bi, Jibril ngàmb ci gog bi, ni ma leen nga gëmm ndax danaa daw tey puissance boo xam ne mosuma ko daw. Jibril nee ko keroog ba may rëdd àdduna fii Kaaba gi nekk, 70,000 laa fi yemoon, damaa lem 60,000 yeeg juróom benn ak 999, benn rek laa tàllal rëndal ko, rëndal ko muy àdduna. Te tey daa naaw ak sama laaf yëpp. Waaw, mu ne Jibril naaw ak laaf yëpp. Yaay Muhammad ne ci kaw alburaax ba Jibril ne dara ni ko wàccal. Muhammad ne ma ne yaay ni cëpp. Mu ne ma gis benn xubba boo xam ne ci la juróom-ñaari tiwo yëpp génne. Mu ne xubba ba soo jëloon àdduna teg ko ci kaw, boo jëloon àdduna teg ko ci kaw xubba ba, day mel ni puso boo teg ci géej, noonu la xubba ba ëppee àdduna. Mu ne buntu xubba bi jàpp na ci masriq wal maghrib. Mu nee na ma ñëw, Jibril ma wàccal wàcc, mun ma ubbil ci bunt bi, ma ne ko bii bunt nañ ko ubbee te awma caabi. Mun ko yaa ngi caabi. Mun ko ban caabi? Mun ko waxal ni bismillahi rahmaani rahim. Nee na mu ne wàccal, ma ne yaay ni cëpp. Nee na mu ne ma ubbil Ma ne ko bii bunt nañ ko ubbee te yoruma caabi. Mu ne ko yaa ngi caabi. Mu ne ko ban caabi? Mu ne waxal bismillahi rahmaani rahim. Nee na ma ne bismillahi rahmaani rahim, bunt bi ni kàcc. Nee na ma ne yoxoos. Ma gis tiwo ndox mi di génn ci miim ak bismi gi, tiwo mbaanig mi di génn ci alsaxiru laahi gi, tiwo sàngara bi di génn ci miimu rahmaani, tiwo lem bi di génn ci miimu rahimi. Mu ne ko bismillahi rahmaani rahim, ci la Yàlla yi tëbb kawsara ba mu bindee àdduna ba léegi. Waaw. Mu ne ko képp koo xam ne yaa ngi jàng bismillahi rahmaani rahimi, waxtu woo duggee bàmmeel, teew bu nekk daañu ko bëtt mu ñëw sa kër, nga di ci naan ba keroog ngay dekki.
Est-ce que
Waaw. Mu ne ko bismillahi rahmaani rahim noonu la toll. Mu ne ko bismillahi rahmaani rahim 10 araf la ak juróom-ñeent. Malaayka yi nekk sabaaniyata nga xam ni ñoo yor safara, ñooy kilifa ak ñu yor safara yépp yépp, 19 lañu. Kuy wax bismillahi rahmaani rahim, kenn ci ñoom du la lakk yowmal xiyaam. Mu ne ko bismillahi rahmaani rahim 10 maska ak ñaar la, juróom benn maska ci kaw, juróom benn maska ci suuf. Mu ne waaye boo jàngee te indiwoo juróom benn maska yi ci suuf, amoo bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko baa bi ci suuf lañ ko maas, miimu bismi ci suuf lañ ko maas, nuun rek rahmaani ci suuf lañ ko maas, alon ko rahim ci suuf lañ ko maas, miima rek rahim ci suuf lañ ko maas. Il faut que juróom benn marqué suuf yooyu ñëw, mbaa amuloo bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko nag bismillahi rahmaani rahim, ku koy jàng 786, waxtu woo génnee àdduna rek àjjana nga jëm. Booleel ne ko ci it ne ko diggante julli fajar, ñaar rakkaay fajar, bala ngaa def ñaar rakkaay suba, ngay def bismillah 19, ñàkk a faatu képp la te tabbi aljana.
Est-ce que 19.
19, boo jullee fajar bala ngaa julli suba. Tegaat na ca ni ko soo cay teg fukki xuloo laaw ak juróom, fajar gu ne di nga yomal xam daañu la may nga ramm kenn ku bokk sa xeet ku safara yaayoon. Moo tax soo sëlmalee suba def bismillahi rahmaani rahim 19, def xul huwallaahu 15, yow ñàkk a dee moo la tabbi te tabbi aljanna, ñàkk a dem yomal xam moo te nga ramm lu ëpp say bokk. Moo tax bismillahi rahmaani rahim noonu la toll, noonu la foore. Waaye tax ñun xëy na mën ñu koo jariñoo noonu, ni ñu ko amee dafa yomb. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu masaan di tàmbali mbir mu mën a doon, danaan bismika allahumma. Nee na ba tabarakallahu yowati yamani ñëw di ko laaj gaalu yonent Yàlla Noohin nga lu ko daw la woon, comme amul woon moteur. Yonent bi ni leen insha allahu rabbi bu subaa bu ngeen dikkee ma wax la. Ci suñ ñëw Jibril ne ko da nga leen wax ne la ko dawloon bismillah mooy bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la xawara. Ci la Muhammad door amee bismillah. Nee na maag sama bismillah yi jooju, maag sama bismillah yi jooju. Nee na ba ñu ñëw, Jibril ñëw indil ma xul addu laaha aw addu rahmana ayyan ma tad'u fa lahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatik wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabilan wa qul alhamdulillahi lam yattaxid waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabbirhu takbira. Ma door a am bismillahi rahmani. Toogaat diir bu yàgg lool. Nee na yéefar yi del sall di ko laaj ne ko leetar ba nga xam ne bindoon nañ ko, Suleymaan bindoon na ko Balxiis.
Waaw.
Te Balxiis moo doon buur bu jigéen boobu nga xam ni moom moomoon Saba yi. Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, Muhammad ko supérieur, waaye dafa ne amoon mulkan laa yanbaghi li ahadin. Yàlla daf ko tànn la woon, mu tànn nekk buur wala mu tànn nekk yonent, mu tànn nekk yonent. Yàlla may ko nguur, may ko yonent.
Waaw.
Moo tax Yàlla ni ko mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di, Yàlla may nguur moo dul may kenn sa gannaaw.
Waaw.
Ne nañu bu masaan génn di dem, 100 kilomètre ak 20 kilomètre ñoo koy tiim. 40 kilomètres yu jëkk yëpp jinne yi la, 40 yi ci des nit ñi la, 40 yi des bàyyi ma la. Ñetaaw yi tiim ko ba mëdd asamaan si. Ba benn bis mu génn rek, nee na musa njubur képp manqué, mu xam ko. Mu gis benn yére, xam ne musa njuburoo fi nekkoon. Muy laaral udu add, ana udu udd am kaana minal xaayibiin, ndax dafa faddu. Malaayka yi njanaaw yi sow udd, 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 mu ni su dikkee dem indi lay wu rëy wala ma soqi dungam. Udd, udd ni daraat ni ko damaa gis buur boo xam ne ñu ngay jaamu keneen ku dul Yàlla, réew muy jaamu keneen ku dul Yàlla, te buur ba jigéen la. Buur boobu moo doon mamlakatu Saba. Lettre ba nga xam ne moom la ko Suleymaan bindoon nag, ni ko na ñëw tuub si mbaa ma fekk ko fi xeex ak moom.
Ba buur bi ootee, ñu ni ko ñun borom kattan lañu, loo wax ñu def ko. Mu ne waaye buur bu duggee ci am réew, mën naa toroxal ña teddoon, mën naa teral ña toroxoon. Kon nan wut addiya yët ko, su fekkee jël na addiya ji, ñu xam ne buur la. Su jëlul addiya ji, ñu xam ne Yàlla ko yónni. Buur boobu nag, ba mu yónnee Suleymaan addiya, Suleymaan delloo ko ko. Ni ko li may jox Yàlla jox na ma lu ko ëpp, daa bëgg mu ñëw bàyyi loolu ñu jaamu dul Yàlla te jaamu Yàlla. Ba mu ñëwee nag, te Suleymaan nag laaj jinne yi kan moo ci mën a indi lalam ba gànguneem gu réy ga nga xam ne amul ci àdduna bi yépp balaa ñëw. Am ko ko ni mën naa koo indi boo teflee balaa muus. Keneen ñëw ni ko mën naa ko indi kem xef ak xeppi. Ñuy laaj nag Suleymaan lettre ba mu bindoon Balxiis, ñu laaj Muhammad lettre ba Suleymaan bindoon Balxiis, lan moo doon adresse ba. Jibril ñëw ni ko bismillahi rahmaani rahim. Allah taxloo alayya wa atooni muslimin. Ci la Muhammad door a amee bismillahi rahmaani rahim. Kon moom yombul woon ci moom. Waaw, yombul woon ci moom. Fa tabarakallahu. Bi buur bi ñëwee, Suleymaan ni ko sa lal baa ngi nii, mu ni ko nii la mel. Waaye dakkul sax ni ko noonu moom la, dakul ni nii la mel. Fa tabarakallahu, bismillahi rahmaani rahim moo ne woon ci jaaro bi yonent Yàlla Suleymaan. Moo tax moo nekkoon it mu tudd salimul xal bi. Moom lañ defoon ca jaaro Daawuda ba, mu tudd dawiyul xal bi, di saafara xol yi. Ñuy tuub, Suleymaan ñëw, mu tudd salimul xal bi, di musal xol yi, ku tuub dootoo tubbi. Noonu la bismillahi rahmaani rahim réewoon ci yonent Yàlla Daawuda ak yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam, yonent bi nee na Daawuda alayhi salaatu wasalaam, gannaaw Aadama moom la Yàlla mas a def xalifa ci kaw suuf. Moo tax ñu ni Daawuda ak Suleymaan seen ñaari baat ya, seen ñaari xilaafa yi, moo tax dañoo tiit ba kenn ko ne saw tur dafa toj. Boo ciy bind Daawuda wala ngay bind Aadama, araf du laal morom. Boobu ak xilaafa neexul. Bokkul ak xilaafa léegi. Booba ku Yàlla nommé nga nekk xilaafa. Ñoom ñaar ba mu leen ko nommé dañoo tiit, kenn ko ne saw tur toj, def ay araf, boo koy bind araf du laal morom. Sooy bind Daawuda araf du laal morom ma, sooy bind Aadama araf du laal morom. Daawuda, Yàlla ni ko: yaa Daawudu, inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi' hawa fa yudilluka an sabili. Yow Daawuda, def naa la ngay sama kuutal ci kaw suuf, waaye nag àttel nit ñi ci dëgg. Moo tax ñu ni Daawuda ak Suleymaan, li nga xam ne moo gën a lëng te neexul a wax mooy mag ñi dañu nanguwul, ñu gën a bari nanguwuñu ndaw di wax ci mbir. Te léeg-léeg nag ndaw di wax ci mbir moo xam ne su ci waxul musiba am. Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, bàyyam nekkee yonent Daawuda, Suleymaan toll ci war fasi bant. Daawuda àtte na benn àtte, Suleymaan ñëw ni ko man de bàyyi su ma doon àtte, àtte bi du ma ko àttee nii. Fekk koo xam dafa am toolam, bay ko ba mbay mi rafet, am ko am juram ñëw, jur gi lekk mbay mi ba mbay mi yàqu-yàqu gu metti. Daawuda woo leen, àtte leen, jël jur gi jox ko borom tool bi. Suleymaan ni ko man de su ma doon àtte du ma àtte. Mu ne ko nooy àtte? Mu ne ko su doon man damay jël jur gi jox ko borom tool bi, muy ratt meew mi di ko jariñoo di sàmm jur gi. Ma jël tool bi jox ko borom jur gi, mu di ko defaraat ba mel na meloon ba ñu koy ruur. Ma jël tool bi delloo borom, jël jur gi delloo borom. Yàlla ni fa fahamnaahaa Suleymaana. D'accord nañu Suleymaan. Waaye wa kullan aataynaa hukman wa ilman. Ñoom ñaar kenn ku ne attekat nga, kenn ku ne ku xarañ nga, kenn ku ne ku maandu nga, waaye man Yàlla déggoo naa Suleymaan ci li mu atte. Bu fekkoon nee nañu keroog gune du wax, ah, musibaam. Wax dëgg Yàlla, ruural toolu jàmbur. Ñu fab jur gi gépp jox ko borom tool bi, mu boole ak toolam, borom jur gi ñàkk. Tabaarakallaahu, moo tax Yàlla nag déggoo nañu Suleymaan. Dem na ba ci ndaw war di wax, rawatina ci tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane bile. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane nee na, bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam, Aboubacar uutu ko 11 weer, at mu manqué benn weer, la ñu xëy xëy rek am mbir moo xam ne mbir mu rëy, mbir mu su na toll. Benn waay boo xam ne ku bari xam-xam la, ku ñaw la, ku yewwu la, ku réyu fit la, ku ñàkki teggin la, ku weddi diine la, ku bañ yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw rek ci Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu, ni ko: Abubakar, dama dégg ñu ne yow yaay xalifatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon gëm nga yonent bi? Mu ne ko waaw. Moo tax ñu tudde ma Sadiq. Keroog ba mu ñëwee ne rañaan na dem ci boroomam, Abu Jahl daf ko ne yëkkati sa tànk, mu yëkkati tànk bi, mu ne yëkkati bi, mu ne ko kon ma daanu, mu ne ko mun laa jóge sax fi nga taxaw naan riñaan nga. Ñu ni ma nag xanaa sa waaja li nga koy mën gëm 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 li mu wax tey moom doo ci bokk. Mu ne ko tey laa ko gën a gëm, soo xool la ëpp lii ma gëm ko. Ci la ñu ko tuddee Abubakar ni Siddiq. Mu ne ko kon gëm naa ko. Mu ne ko kon gëm nga alxuraan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, dama cee jàng lëf. Mu ne ko loo ci jàng? Mu ne dama cee jàng Yàlla nee na, ñu ni yonent bi wax na ni boromam nee na ko maa farat naa fi kitaab min shay'in, fàttewuma dara ci téere bi, lépp a ngi ci. Ba bëggoon la ca laaj ñeenti laaj, sama tontoo ci alxuraan ju wér te lay tabbi ci seen diine jile, sama tontuwul alxuraan ju wér ma xam ne seen waaja xel ma rëy waaye lu mu wax nekku. Mu ne ko laajal, mu laaj Abubakar ñeenti laaj, mun cee tontu benn. Ñuy mbir mu garaaw, toogal rasulullahi nekk xalaafaam, ñu laaj la ci lislaam mun la caa tontu. Waaw, lu mu ko laaj ba mënta tontu, daf ko laaj ne ko am na pàkk boo xam ne benn yoon la gisee jant bi, dootuñu gisee ba yowmal xiyaam. Fan la pàkk bi nekk ak fan la ko alxuraan génne? Ñaareel mu ne ko am na ku faatu woon am ci bàmmeelam 40 guddi génnaat di woote lislaam, kan la ak fa ko alxuraan génne? Ñetteel mu ne ko waxuma dëkk, waxuma réew, waxuma néeg, waaye waañ wu ñuy toggee fu ko alxuraan génne. Ñeenteel mu ne ko ak sama turu bopp, man mii maa ngi tudd kooka, sama turu fan la ko alxuraan génne? Abubakar mënu ci tontu benn, mu woolu Omar. Omar dikk mënul tontu, mu woolu Ousmane. Ousmane dikk mënul tontu, waaye mu joxe xalaat ne ah, Muhammad de noonu na ana madinatul xilmi wa aliyun babuha, maay néegu xam-xam, Aliyun ay bunt bi. Te alxuraan waxoon na ni wa aatul buyoota min abwaabiha, ku bëgg a dugg ci néeg jaaral ci bunt bi. Kon nañu woy Sidna Aliyun, ñu woy Sidna Aliyun mu ñëw. Ñu ne ko ah, xabaar am na de, waa jii de dafa ñëw ak làmmiñam wu saf ak xam-xamam bu rëy ak weddeem diine ak bañ gum bañ yonent bi, indil ñu ñeenti laaj, laaj yooyu tax ñu di la woo. Aliyun xamagul lu waa ji laaj, mu ni ko ñeenti laaj yépp lay tontu, tey alxuraan laa koy tontu. Radiyallaahu taala anhu. Waa ji bëgg Aliyun kii mu góox leex yi ba mu fees ak lool, mu tufli ko ci kanamu Aliyun ki ni ko tufa, ñii yéen a bokkoon école bu ngeen doon jànge, yéen a bokk maître bu ngeen doon jàngal, yéen a bokk tableau bu ngeen doon jànge, li ñu xamul xamoo ko, da ngaa bokk ak yonent bi rek moo tax nga dugg ci. Aliyun daal di fopp lor yi ba mu set, mu ne ko yaboo ma, da nga maa bëgg a xam ndax ma bax, ndax li ma xamoon réer. Moo tax kilifa boo xam ne soo ko xamee mu bax musiba la, waaye su ma la tonto ba noppi ñu lijjanti nag lor yi. Ni ko laajal, mu laajaat ni ko dafa am pàkk boo xam ne benn yoon la mas a gisee jant bi, dootuñu gisee ba yowmal xiyaam. Fan la pàkk bi nekk ak fan la ko alxuraan génn? Mu ni ko mooy keroog Moussa dajeeg Firawna baaru xarsoom. Moussa xaju fi, waaye xam ngeen ne lu mu fi mu jaar ak Firawna, da nga xam ne dem na dellu si yoon wu gudd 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 la. Ba nga xamee ne Moussa war naa dajeeg Firawna, boromam ni ko Moussa, Firawna def na ñaari mbir yoo xam ni kenn du ko def, ma di la toroxal fa nga ko defee. Sama bismillahi rahmaani rahim bind na ko junni yoon, suul ko ci buntu kër gi, dama ko jéggi du ko fekk ci kër gi. Ñaareel bi, may naa ko nguur ak moom penk ba sawu, waaye ñamu yaayam moo koy yóbbu ci loxoom ak tànkam, te ko ormal sa waajur ma ormal. Kon da nga koy tooñ dem mu dab la, du la dab te danaa ko dab. Moussa dem nag tooñ Firawna, Firawna génn nag dab ko, di ko dab ak mbooloo mi. Moussa yor mbooloo su tuuti, Firawna ànd ak àdduna bépp rëgët Moussa. Ba nga xam ne ñi ànd ak Moussa ñu ngi wax Moussa naa ko innaa la mudrikoona, ñu ngi ñuy jot, ñu ngi ñuy jotee, ñu ngi ñuy jotee, ñu ngi ñuy jotee. Xam nga lu Moussa tontu? Inna Allaaha ma'i sayahdini sabila, Yàllaa ngi ànd ak man, dana ma woon yoon. Ñu ni kon Muhammad supérieur na Moussa, ndax keroog ba mu àndee moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom képp ak Aboubacar képp, ba leen Suraaxata dabee, Muhammad dani inna Allaaha mahana, Yàlla nga ànd ak nun, te kenn rek a àndal, ki ànd ak mbooloo fàtte ñëpp ne Yàlla nga ànd ak man. Ñu ni kon kooku, kon Muhammad ak supérieur am ci Moussa feeñ na keroog. Waaw, bi Moussa ñëwee ba géegu ci baaru xarsoom, Firawna wër ko ngoll, géej gi fi des, mbooloo maa ngi ci ndijoor, mbooloo maa ngi ci càmmoñ, mbooloo maa ngi ci kanam, ci gannaaw, géej gi fi sës. Dem nañu ba pëndi fasi Moussa, fasi Firawna yi di faam ci fàllrey fasi Moussa yi. Gaa yi jàppale naa kuri si tuuti si tey dañ leen di maaseel ñu jeex. Moussa ñëw, Yàlla na ko dool seedu ci dool, géej gi def pàkk. Moussa dugg ba jeex, Firawna dugg mbooloom ba jeex, géej gi dellu mel na meloon. Mu ne ko kon pàkk booba keroog la ma gis jant bi doolu gis ba yowmal xiyam. Mu ne ko fan la ko alxuraan génne? Mu ne ko alxuraan nee na Moussa idrib bi'asaakal bahra Fan falaxa kullu firq. Mu commencé nag di lox, di trembler. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko ak ki nga xam ne dafa nekkoon ci bàmmeelam 40 fan génn di woote. Mu ne ko kooku yonent Yàlla Yunus la. Yunus bun Matee, Yunus jaam la bu ñuul kukk, dëkk ak, nekk ak sangam. Bu yendoo liggéeyal sangam ba ngoon mu fanaanee jaamu boromam. Kon Yunus ba ngeen daawul nelaw, ba sama borom xëy rek nommé ko yonent, mu daal di gis boppam ne léegi nag kenn waratu ko moom, comme Yàlla nommé na ko mu ne di daaw nag. Ñëw nag ci genn géej, dugg ci genn gaal ci guddi gi, yëngub gaal gi met. Borom gaal gi, sama gaal gii de kenn ngi ci ñett yi may bëgg a wax. Jaam buy daw sangam a ngi ci, wala jigéen juy daw jëkkëram, wala doom juy daw waajuram, waaye su ma ko xamee dama koy rey. Yunus daal tiit, xam ne moom la, mu daal tëb ni ci biir géej gi ci ndax yër boot war na ko, yër boot taa oot war na ko, taa oot laa oot war na ko, laa oot maa oot war na ko, maa oot a oot war na ko, a oot baa oot war na ko, baa oot xidmir war na ko. Ma ne ci juróom-ñaari biiri jën. Ànd ak lëndëmu guddi gi ak lëndëmu géej gi. Doole yonent gi tax nag jën wa nag dem ba ca ndettul géej gi, jën yi tëdd fa. Nooru Muhammad moo fekk Yunus ca biiru jën wa, ni ko da ngay wax ni laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina. Nee bu ko Yunus waxee rek, fastajabna, Yàlla wuyu ko. Jën yi di ko gëq nag ba daana ko ca tefes ga. Fekk yaram bi ñor na ba amatul der. Yàlla jël ndinaar lawal ko ci kawam 40 fan, boobu mi ngi ci bàmmeelam. Ba mu dekkee rek la doon woote diine. Mën ko fa ko Alxuraan génne. Mën ko Alxuraan nee na, falawlaa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Su doon sabaa ga ma Yunus sabaa ci biiru jën wa, fa laa koy bàyyi ba yawmal xiyaam. Ak ban? Mu ne ko ak waañ wu ñuy, Yàlla nee na bu leen dugg ci benn dul seen néeg, lu dul da ngeen a nuyoo ba ñu fay leen, ngeen muñu ko ba ñu leen bismillah. Bu dul loolu na ngeen dellu, dellu gaa gën. Am na néeg yi ngeen am droit dugg ci nag te du ngeen nuyoo, mooy néeg ya nga xam dëkk te ca la ñu tëgg yóbbale, mooy waañ. Mu ne ko fa ko Alxuraan génn, mu ne ko Alxuraan dafa ni laa tadxulu buyuutan xayra buyuutikum hatta tasta'nisu. Waaye nag wa buyuutan xayra maskuunatin wa fiihaa mata, mu am ngeen droit dugg ci néeg ya nga xam ni kenn du ca dëkk te ca la ñuy tëgg yóbbale, mooy waañ. Mu ne ko ak man ak ban? Mu ne ko sama tur. Mu ne ko naka tudd? Mu ne ko génn jumaat. Wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayhaa wa tarakuuka qaa'iman. Kooka door a wax ni ayastahi wa yastahi laa. Moo tax ñu ne ndaw du tee wax.
Waaw, du tee wax, waaw.
Waaye na fekk muy ndaw lu mën a wax te wax rek.
Waaw, waaw, waaw.
Su ko waxee rek jàmm ne ñooy. Moo tax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu ne tariixa bi ndaw ñi ñooy màggug tariixa bi. Mu ne mag ñi ñooy sàmm tariixa bi. Waaye xam-xam nag moo koy wattu. Ñett lay bokkul. Cin ñaari fas du ko téye, ñetti fas a koy téye. Mu ne ndaw yi ñooy màggug diini, màggug tariixa bi. Mu ne mag ñi ñooy sàmm tariixa bi, waaye xam-xam mooy wattu tariixa bi. Moo tax bo lu te ko day ruur. Tabarakallah. Waaw. Waaw. Ba bokk na ci maam sëñ Canaba, maam Ahmadou Ndak, baradallahu isaamahu fil jannati. Bi mu daj am daan afas Ndar, du wut ne maam Amari Ndak tariixa bi, déedéet. Maam am daan afas moo ko jox tariixa bi. Te dafa ñëw Ndar, ñu ni ko daal am na benn tukulóor bu nekk teen jigéen, àdduna bi moo ci raw. Ñu naan ko Moodu Afas. Amadu nag am na ay benn ay gag-gagam yu mu am ci ay téere xam-xamam, muy naa dem seeti ko. Ba mu ñëwee gis maam am daan afas nuyoon teeg moom, ni ko man de damaa am ay gag ci lenn téere, ko téere ya, mu wax ko fiq ak ko mantiq ak usool ak aroot ak, mu ni ko ah, mu ni ko mi ngi fi, mu ni ko bu subaa indi. Bi maam Amari Ndak ñëwee, li tax nag maam am daan xam ni nit ñi kilifa ñëw na, dafa ñëw fekk xëy na bisu jumaa la, sangu, watu, sol yére jumaam, ñëw ci maam am daan afas. Maam am daan ne ko may buñ julli aju, ñu julli aju ba noppi, gag bu ko maam Amari Ndak laaj, mu ni ko demal ci Alxuraan, aaya sàngam, saar sàngam, isif sàngam, wala nisif sàngam, wala robo sàngam, wala somon sàngam, Yàlla wax na ca nangam, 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 mooy sa tontu. Ba gag yëpp jeex. Moom Maam Amari ni ko ndax doo ma may maa ngi yow nu nga topp ma Alxuraan, nu jóge Alxuraan, jóge Bàqara jëm ci minal jinnati, lu ma ci réer ma laaj la ko. Ñu def loolu ba muy weer ak 10 fan, Alxuraan jeex, Maam Ndaak door a jàpp ci moom. Fekk boobu Maam Ndaak xaadir la woon.
Xaadir la woon, waaw.
Xaadir la woon yooyu jamono. Maam am daan nag may ko tariixa bi, ne ko nag Am naa sama mag ma nga ca kër ga, Sidna Cheikh Amadou la tudd. Maam Amar Ndaak ni ko Maadi yu feeñ na ba am doom ju toll ku la mag, ba am doom ju toll yow. Mu ne ko Maadi yu feeñ na. Moom moo jur sama mag boobu Cheikh Amadou, am na 40 doom yu góor ak benn. Man maay Maodo Afas, ca laa bokk. Mën naa la may tarixa bi, waaye da ngay dem seeti Seexu. Jamono ya nga xam nag ne maam Amar Ndaak ngi génn nag di seeti Seexu Amadou, moo tax du benn yoon la seeti Seexu. Soo demee ci archive yi, maam Amar Ndaak jóge na Canaba Kajoor seeti Seexu Amadou Wura Maadiyu, ba dajeek moom, ba waxtaan ak moom, ba Seexu yeesal ko, mu dellusiwaat Canaba Kajoor ca Samba Sadio ñëwul.
Samba Sadio ñëwul, waaw.
Samba Sadio ñëwul. Yoon woowu ba muy dem la jaar Paal. Keroog bi sëñ Ibrahima Seck di dem Ndar, jaar ci bay ci maam Rawxaan. Fekk maam Rawxaan di waqaf. Ñu ne ko Sëriñ Canaba lay nuyu. Mu ne agsi, ba mu agsi da ko ne ah, da ko jox loxo, mu téye ko ne ni ko ndax loxo bi bawoo na. Sëñ Ibrahima ne ko ah, ba fi indi woon booba de moo fi indi bii. Kon Yàlla ne moom, mu ne ko mooma. Ndax sa maam Amari Ndaak ba muy fekk Seexu, bi mu dikkee fekk na ñu bindal ma sama bopp àlluwa, laqad radiyallaahu anil mu'miniina iz yubaayi'uunaka tahta sajara. Tey bi nga dikkee di nuyoo foofu nga fekk sama waqaf toll fi. Kon moom. Mu ne ko waaye li tee sama nijaay yoon jàngal ànd ak moom dafa tàggoo ñëpp téye ko. Mu ne ah, Amari Ndaak mi dafa mu jëm ak li mu bàyyi gannaaw, wallaahi kon la moom ëllëg da nga ko rëccu. Mu ne ko waaye man damaa sàcc raw, yow nga sàcc feeñ. Su may bokk su ma Kajoor yëgoon du ma dem. Ñoo mu àndaloon jóge Kajoor, am na ñoo xam ne nañu dëkk nañu moom 40 at mosu ñoo gis ndaal boppam. Metal mi ngi mos ta tegee ko. Nee na bi ñu demee nag ba génn nag réew mi wuti Fuuta, ñu xëy ne ko ñu ne sëriñ bi dañuy bëgg a jaaxal. Mu ne lu xew? Ñu ne ko bi ñu jógee Canaba Kajoor ba léegi gisuñu nga laajte, te ni dañuy dem rek. Mu leen keroog ma jógee sama kër ak léegi sama bët bi su teg koon ci leeru Seexu ma wàññi ko, waaye maa ngi gis leer gi guddeeg bëccëg. Leer googu la maam Amari Ndaak topp, di ko topp ba si Wura Mahdi yu jàll Wura Mahdi yu, leer gi jàllul. Mu jàll ndijoor, leer gi jàddul. Mu jàll càmmoñ, leer gi jàll. Mu dellusiwaat ba ci kër Seexu, mu fekk Seexu génn nag toog ci pénc meeg mbooloo mi, mu gis leer gi da topp gépp nag soo ci jëwu Seexu Amadu. Mu door a sumi bot ya, jël meetar ga këpp ci keroog la ñu naan keroog la ñu mas a gis digg boppam. Raam nag wuti Seexu. Ba mu ñëwee nag jox Seexu loxo, fekk la tukkuloo dina jox Seexu loxo rek ni ko Ceerno jam waale benn loxo. Maam Amari Ndaak ñëw raam ba ci moom jox ko ñaari loxo, foon loxo ba biir ak biti. Xam nga ko Maam Amari Ndaak jëkk a wax, daf ko ni Yaasiin wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim. Loolu Maam Amari Ndaak jëkk a wax Seexu. Yaasin, maa ngi giñ ci yonent bi, wal qur'aan ak alxuraan, ne innaka naka yow Seexu Amadu mii, wallahi la minal mursaliin, bokk ñu Yàlla yónni, ala siraatin mustaqim, ñu teg jaam ci yoonu jub bi. Xam nga lu ko Seexu tontu? Ni ko kon de laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Loolu la maam Amari Ndaak jëkk a waxanteeg Seexu Amadu. Lii la ko Amari Ndaak wax muy alxuraan, lii la ko Seexu tontu muy alxuraan. Waaw. Ñu ànd taxaw lu jege waxtu, àndaat toog lu jege waxtu, fekk ginnaaw tàkkusaan la. Timis jot, maam Amdan Afas booba moo doon ilimaani Seexu Amadu. Dégg na maam Amdan Afas, Seexu da koo jàngaloon alxuraan ci àlluwa, firil ko ko ci àlluwa. Bi timis jotee, maam Amdan Afas moo jiite, ndax maam Amari Ndaak la maam Seexu jiital te muy door agsi. Gee jot, maam Amdan Afas mi ilimaan di jiite. Fajar jot, maam Seexu bañ a génn, ñoom ñaar ñuy puusante jiitante ga ba jant yi bëgg a fenk. Seexu génn, ni lu tey ngeen julli? Maam Amdan ni ko ah ba sa gan gii de bi nga ko jiitalee timis, bi mu kabaree kabaru armal, maa ngi dégg bàkkaar yi jaam yi di ruut ni garab gu ñor nga gësam ko. Loo taxoon mu bëgg mu jiite. Mu ne ko ah Amari Ndaak, lu tey nga jiite? Mu ne ko biig bi Amdan Afas jiitee gee, Yàlla wuññi na sama bët yi ba maa ngi janoo Kaaba ga. Loo taxoon mu bëgg mu jiite. Mu ni kon nag Yàlla jox na ma ñaari ilimaan. Moo tax bi ñu duggee xeexu Samba Sadio ba ñëw njëkki, maam Amdan Afas daanu, lañ jël nag Amari Ndaak def ko muy ilimaan di Seexu. Waaye du wut na ca bés booba la. Kero bi Amdan Afas daanoo njëkkiwu ci xeexu Samba Sadio, ci la maam Amari Ndaak door a nekk nag ilimaani Seexu. Moo tax bi mu dellusiwaatee nag Ndar Kajoor nag, da commencé woote nag moom maam Amari Ndaak ci tarixa Sidi Ahmad Tidiane. Moo tax jamono yi nag yi nga xam nag ñu ngi bëgg a xeex, commencé xeexu Samba Sadio. Te Lam Tooro moo lakkoon kër Mahdi yu. Ci la ko Mahdi yu bind leetar. Ci la ko Seexu bind leetar ne ko saa borom santaane léegi ne na nga ci ñëw.
Lettre booba dañuy wax ne bisu dimanche la agsi tombanteeg maam Amina Mbuub mu jur góor gu mag, keroog moo yóbbu añ yóbbaale lettre ba. Ba ko maam Amari Ndaak jàngee lettre ba keroog gontuwul. Fa la wàcc tool ba ak lépp ñibbisi, woote ñëpp ñëw. Sëñ Bakar nee na fekk na booba mi ngi ak 10 wajan, mi ngi ak 10 sàqi njuróom, mi ngi ak ñeenti nawley gorom, mi ngi ak 40 dongo yu jàng xam-xam, mi ngi ak 50 dongo yu, 70 dongo yu jàng alxuraan. Mu woo leen ñoom ñëpp ñu daje, mu ne leen jot naa leetu Sidna Cheikh Amadou, dama koy wuy ji. Koo xam ne xam-xam dong nga bëggoon nag, wuti ko feneen. Koo xam ne Yàlla rek nga bëggoon, kaay ànd ak man. Soxna yi kenn ku ne mu dalal la bokkam yi fa ñu jóge woon. Jël maam Mor Talla jox ko sëñ Tawa Mor Magay Mareema. Jël alal cekk ji yëpp def ko ci kadir ba mu fees, mu ne ko jàngal Momar alxuraan, bu mënee alxuraan sab yoo la ngi nii. Nee na góor gu mag topp na ko ba ca géppen ba, mu ne ko Momar demal toog xaar ma, maa ngi ñëw. Nee na moo tax sama baay nee na góor gu mag nee na ko bi xeex ba mettee te ñu yëg ne bàyyi na doom te muy man, ñu ñëw di ma laaj ba Canaba Kajoor, di ma laaj ba ñëw Tawa kër sëñ Tawa Mor Magay Mareema. Sonal ko ba mu yëkkati ma, jaaxle yëkkati ma jox leen, yóbbu ma ba ca àll ba, ñu teg sama ba di tëral ma bëgg maa rendi. Mu ne kenn ca mbooloo mu ne leen kii bàyyi leen ko, kii balaa màgg ay wi jeex te kii jotewu leen dara. Mu ne la ma ci fàttaliku mooy am na ku ma woŋ ni ah bàyyi ngeen am ngoolal waaye bu màggee dem saamaan. Waaw, mu ne keroog ma fa jógee maa ngi taxawoon Samba Sadio yem képp. Moo tax góor gu mag su daa la. Su daa la ndax la ñu def lépp def la ñu def ñëpp def nañ ko. Fa tabaarakallaa. Bi maa war ndaak demee nag fekke seexu, fa tabaarakallaahu, su seexu masaan xëy, maam am dan lay woo, bi am dan daanoogul. Bala ñoo war, li mu jëkk a wax mooy samihna wa ataxna am samihna wa asayna. Dégg noonu te topp wala dégg noonu te moy. Mun leen ana am dan, mu ni maa ngi nii, mun ko lu Yàlla wax ci barab sàngam, mun ko Yàlla nee na nangam, nee na nangam, nee na nangam, mu ni kenn ci kàngam yi saw sa sango ba ñëpp àgg ñu door a war. Noonu lañu doon demante. Ba keroog nag ñu jabee nag maam Amar Ndaak ca sàq. Góor gi mag nee na ngoon jot jam-jam yi bare ba kenn sikkarul. Ne Seexu génne ana Amari Ndaak, mu ne ko maa ngi ba, mu ne ko waaral, waaral bi ne bi sikkar. Mu jël wa kam min nabiyyin qutila maa wari bi yoon gasan ay ba la jël ba mu jeex. Nee na gaaña di sikkar ba mel ni jëmuñu kenn. Fa tabarakallah. Mais ci ëllëg sa nag ba ñu xeexee njëkk yow nag maam am dan daanu lañ door a jël maam Ndaak def ko nag mu ilimaan di Seex. Waaw. Moo tax sëñ Bakar nee na ma góor gi mag nee na ko Babacar da waaye nettali Samba Sadio yi dafa bari ci demuk Seexu Amadou. Waaye ñi wax ni keroog dañoo ko wàccel kerkeraanu wurus, mu ne ko ñooñ da dañoo juum. Waaye sama baay nee na ma keroog asamaan dafa yës ni gileem Seexu Amadou war ci. Waaw, loolu la ma sëñ Bakar nettali. Waaw, mu ne itam guddi keroog yàgg na yàggaay boo xam ne yàggaayu ñetti guddi, ndax ñeenti wali yu ñu ngi woon ci biir xareb seexu bi. Maam Aru Ndak wali yu kamal la woon, maam Bira Gay sëñ Ngay wali yu kamal la woon, maam sëñ Diibi wali yu kamal la woon, maam Maajoor Mbaj wali yu kamal la woon, ñëpp a ngi woon ci xare seexu. Dog yi leen seexu daan jox ñu werd ko fajar jot, kenn ku ne werd ko ñetti yoon fajar xarul. Maam seexu door a woote ne ah jant bi da bañ na ne dootul fenk. Léegi ñaana fi des te Amari Ndaak mi li ko Yàlla jox. Amari Ndaak ñaanal. Nee na ñaan googu 100 faate la ko maam Amari Ndaak ubbee. Mu ñaan rek jant bi xotti ko fenk. Waaw, keroog lañu xeex Samba Sadio. Waaye nee na maam Amari Ndaak nee na góor gi mag nee na bàyyam nee na keroog asamaan dafa yës ni gileem Seexu Amadou war ci. Fa tabaarakallaahu. Moo tax fa tabaarakallaahu may wax ne tarixa Cheikh Tidiane, Tidiane bile mën nañu wax ne Tijaan yu góor la ak yu jigéen. Bu dee yu góor yi noonu la, ndax ba ñuy def loolu, ndax bëgg tarixa Tijaan sax, ak bëgg laa ilaha illallah sax, ndax bëgg salaatu ala nabi sax, ndax bëgg laa ilaha illallah sax. Booba ñi woote tarixa bi agsi wu ñu fi woon fi nu agsi, te bokkuñ ca woon. Kon ñun ñooy tijaan yu góor yi. Moo tax képp koo ci xam ne kii jël nga tarixa bi, te jël ko ci ku ko war a jël, te sàmm ko ni nga ko war a sàmme, jàppal ni sa àdduna day baax, sa alaxira baax. Waaw. Fa tabaarakallaahu, dégg naa góor gi ma daan wax ne képp koo xam ne maa la jox salaatul fatiha nga nangul ma ko, liñ sarta woon nga def ko, bu yomal xaame dama miim ne maay sab sëriñ. Waaw. Sëñ Bakar wax na ma ni góor gi ma nee na leen yomal xeyam biir bu yàqu moo xam borom, rus naa mu dem safaan ba te du am mukk. Loolu tam sëñ Bakar wax na ma ko. Moo tax fa tabaarakallaahu, waaye li nga xam ne fi ne mooy fitna ji mooy ñi koy maye dafa bari.
Daa bari, daa bari.
Bari na lool. Koo dëkk mu may la ko. Te ku ne war naa xam ni wóor la mën a yombe noonu mukk ci këru àdduna. Te nungoo naa ci làmmañu sëñ Talla Xaar mu ne koo xam ne kii dangaa maye saatu faate te amoon ndigal.
Waaw.
Ka nga jëkk a may, yow la nga sa ñaan nga nga ñaanoon moom nga ko may, yow amatoo keneen ko mayaat amatul. Maa ko nungoo ci làmmañam. Mu ne koo xam ne dangaa jël saatu faate may ko nit te amoon ndigal, ka nga jëkk a may ba nga amoon nga ko may, amaatoo keneen ko mayaat amul. Te ñëpp a ngi maye.
Ñëpp ngi maye, ñëpp ngi maye.
Tabarakallah tam loolu wax dëgg Yàlla mënul nekk nag. Lu toll ni saatul Fatiha nga xam daa nga toog Cheikh Sidi Ahmed Tidiane 7 at mu door la ko jox. Cheikh Omar nga daan ko toog 10 at mu door la ko jox. Cheikh Amadou ñaandum jiyaar yi am na ñoo xam ne def nañ jiyaar yi at mu doon leen ko jox. Nga xëy xëy rek koo dem mu may la ko. Mënta yombe noonu, mënta sottee noonu. Nangoo naa it ci lamañu sëñ bi dëkk mu ne dafa benn at mu dem Njàmbur, ñu baree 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 di ko ñaan werd. Nee na ba mu ñëwee wax ko bàyyam, nee na benn tibaar bàyyam di jàpp ci la ko waxee ni ko am nga ndigal ku la ko ñaanee te may ko ko. Te nee dama la waxoon ne man awma ndigal may leen saatu Fatiha. Fa tabaarakallaahu bii góor gi mag di génn àdduna mayu leen werd te ba mën nañ ko jël, dañoo dem ci moom mu delloo leen. Ba sëñ Ibrahima Seck toogee xilaafa la leen door a may saatu Fatiha.